Wa aydan ba tey samixtu dégg naa anna baadukum niki lenn ci yéen yataxaasamuna dañ doon ŋaayoo maa asxaabikum ak seeni àndandoo allazi ya nga xam ni kaanoo nekkoon nañ min talaamiz Cheikh Ahmad Bamba ci ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba wa ayrihim ak ñeneen. Wa hum ñoom wa antum ak yéen muslimuuna ay jullit ngeen. Fa waajibun war na aleykum ci yéen an takunu ngeen nekk ixwaanan ay mbokk. Wal muminuuna ci julliti kulluhum ñoom ñëpp ixwatun ay mbokk lañ. Wa laysa fi l islaami adaawatun nooneel amul ci islaam wa baadaaw ak mbañeel. Wa alamoo xam leen an na diine niki diine an nasihatu laayante biir la wal mahabbatu ak mbëggeel wa taawunu ak dimbalante. Wa mu ne a tere nañ fi diine ci diine aljidaalu béjoo wal miraaw ak werante. Wa mu ne a tere nañ fi diine ci diine ak tasaafulu suufelante wa taayubu ak ayubalante wa tanaazau ak wuññante wa tanaabazu ak xëccoo. Wala tanaabazu bu leen xëccoo ilal huda ndaru da ngeen jëm ci njub wa taqwa ak ragal Yàlla. Wa kullukum képp ku nekk ci yéen fal yaxuz na jàpp bi saydihi ci sangam wa malaazihi di wéeru waayam wa yaamala mu jëfe bi ma amaruhu ci lëkk mu ko digal wa yaxtadi mu roy fi xulqihi ci jikkoom. Wala tajcalu bu leen def addunya adduna amaamakum seen kanam watrukuha na ngeen ko bàyyi waraa zahrikum ci seen gannaaw. Wa in jaaha bu dikkee haazal kitaab bi la téere ilaykum ci yéen fa waajibun war na aleykum ci yéen an taxduru ngeen teewal xiraatahu ak njàngam baynakum seen diggante wa baynal muslimina ak diggante jullit ñi allazina nga xam ni yakunu ñoo nekk hunaaka foofale. Wa yajtamiu na ngeen dajaloo fil ixlaasi ci sellal wa allifoo ngeen tappe xulubukum seen xol lillaahi ñeel Yàlla wa rasul ak yonentaam. Wala yamnau du tee nag kullu man fi manzilihi képp ku nekk ci këram an yatbaa mu topp fii ca loola. Wasalaam wasalaam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Foofu.